Ndax mag ñi dañoo mat a bàyyi xel. Ku mel ni maam El Hadj Malick mu ni tey falaa yaqi bann man yarju ko yàlla, yàlla ku la yaakaar yàlla bu mu perte, yàlla ku la yaakaar yàlla bu mu perte, falaa yaqi bann man yarju ko yàlla. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Xam nga mag ñi yàlla ñu leen indil, ñu war koo mën a jariñoo. Dañoo fekk tey mag ñi gajj-gajj bi, ruuj tool yi, mbay mbay mi, woli dugub ji, góob ko, sëpp ko, yemuñu ci sëpp dem bojj ko, yemuñu ci bojj ko ñu ñëw defar ko, soq ko, yemuñu ci soq ko ñu wol ko, woyu ko ñu mooñ ko, yemuñu ci mooñ ba ñu tay ko, tay ko ba mu doon dànk cere, yemuñu ci nag ñu defal la ñeex, yemuñu ci nag ñu def ko defal la ko ci bool, teg ko ci sa kanam, taajal la, raxas sa loxo ba mu set. Waay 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 la maam Abdou xan nga ni doo jël loxo, doo jël kudd, deesu la leel nga bëgg a suur, mënta nekk. Yàlla na ci yàlla musal ci barke yonent bi. Di siyaar képp koo xamee nag taalibe seex nga, waaye rawati nag sama sëriñ sëñ Mansoor bu maam Alaaji Abdou, maam Abdou Aziz Sy, maa ngi koy siyaar bu baax. Waaye di siyaar nag sunu sëriñ Badou, waaw Badou si bu maam Abdou Aziz, ñu ngi koy siyaar, di ko siyaar njabootu maam Abdou gépp, da ko dale ci xalifa maam Abdou ñëpp ba ci njabootam yëpp, ba ci gën a suufe daal, ñu ngi koy siyaar, di leen ñaanal suñu borom fan wu gudd ak wér ak sutura ak xéewal ak kaaraange. Teewaan yàlla na fa jàmmam, yàlla na fa yàlla tuur jàmm, waaw yàlla na fa yàlla tuur jàmm, yàlla na fa yàlla def jàmm ci barke yonent bi.